Wa rahmatullah. Ñu ñëw ak yéen nag ci xabaar yi. La ca gën a fees, ñu ngi jéggalu kon ci 5 minutes yooyee. Bokk na ca nag gendarmerie nationale bi nga xam ne kon dafa dugg démb ca télévision bi ñu naan 7TV bu Maïmouna Ndour Faye. Ginnaaw nag ba ñuy laaj ay question kii nga xam ne Madiambal Diagne la, te buur da koy topp te mu ne mes daw kon dem ca diwaanu Paris la France. Mbir mu nu mel nag tax na daal ba soxna sa ca boppam daal dinañ koy ramassaale, daal di koy yóbbu moom Maïmouna. Ki nga xam ne bokk na ci ay avocat am di maître El Hadji Amadou Sall, moom moomee nag daal dinay dem kon ca 7TV googeem, naqarlu lu ni mel, xamle carrément ne mbir mi du dara lu dul mbirum jaay doole dong la ñu def kon clientam bi de. Gendarmerie nag bu Wakaam kon fa la coow li daal di kon teere. Coow am ca diwaanu ko Ziguinchor, étudiant ya nga xam ne ñoo nekk ca centre régional de formation en santé, ñoom nag danoo mer kon ba futtu. La sabab lu ni mel nag, nee nañu daal seenu ko payoor yoo xam ne ay bourse la ak condition d'étude lañ jàpp ne kon dafa métti, ba tax na danañu banque seen yoxo lu ci tolloog 3 fan di 72 heures yoo xam ne kon duñu ko yëngu. Yëngu-yëngal nag am na kon ca diwaanu ko ñàgg ca département bu Rufisque ci talaatay démb ja, sol ay yére ak ay morceaux yu xonq cur, daal di kon wàcc nag ca mbedd ma. La sabab la namal mooy projet immobilier Casa Orascom. Ñoom ñooñee nag daal dañoo jàpp ne kon ci seen ko tund woowu nga xam ne kon foofee la ñu nekk nag la coow la kon am. Geneenu coow moom gouverneur u Ndakaaru daal dina koy tëggaat ci ndigalu kon ministre de l'intérieur Ahmadou Bamba Cissé. Moom daal gouverneur daal dinay génnee nag ab leetar, nee na képp koo xam ne kon yor nga ab oto wala ab taabal wala loo xam ne kon dafay xatal yoon bi, jàppal ne gën a sori talaata 11 ci weeru novembre bii di ñëw. Waxuñ nag département de Dakar, waaye dañ ne région de Dakar, maanaam muy Pikine, muy Guédiawaye, muy Rufisque, muy Ndakaaru Ndiaye Jël Jóob, yéen ñeenti département yi nga xam ne yéen a nekk ci région Ndakaaru yëpp, bu yeboon na ngeen waaj bu baax a baax, ndaxte kon ndaraan yaa ngi ñëw. La sabab lu nu mel nag bokk na ca rek maanaam salte gi nga xam ne kon moom la ñu nimmiku ci biir réew mi. Loolee nag war nañ caa jublu. Amadou Mahtar Mbow màggal nañ ko démb ci teewaayu président de la République, premier ministre rek président assemblée nationale. Mbir moomee tamit danañ ci dellu siwaat. Wàllum bitim réew, tàggat yaram, Al Amin Senghor, waxukaay bi Ahmed Aïdara, xarale gi Mohamed Touré. Kii asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw nag émission woo xam ne kon dañu koo jël ci Madiambal Diagne, Maïmouna Ndour Faye, mujj nañ ko tegub loxo gendarme ya nga xam ne ñoo nekk ci brigade territoriale bu Wakaam, moom moo ko def. Njiital 7TV googee nag, maanaam garde à vue nañu ko, article 80 la ñu dóor kon ci ndoddam ak atteinte à l'autorité de la justice, song daal wàllum justice daal di koy jàqar bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci avocat am di maître El Hadji Amadou Sall, moom mbir mu nu mel nag, moom avocat am daal dafa jàpp ne nag lii nekk na loo xam ne kon kenn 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 xamul lan la. Ginnaaw nag ba ñu defee kon seenu ko défense boobee, wàllum kaaraange gi nga xamante ne nii maanaam moom la ñu bëgg a indi nag ci biir réew mi ak yooyu, kon tax na nag ba mbir mu nu mel daal moo fa indi coow. Vigile ba nga xam ne moom la ñu fekkoon tamit ca bërëb ba, daal di kon wax ak moom, dajji dugg ca biir, coupé courant ba. Ñu ne déet ne waaye chaîne télévision Maïmouna Ndour Faye boobee ñu daal di dugg ca biir, daal di tamit dajji kon maanaam direct baak yëpp daal lañ daal di kon lalli. Ba tax na maître El Hadji Amadou Sall nee na inadmissible, lii moom kenn mosu koo gis, parce que nag mbirum jaay doole képp la nguur gi kon daal di def nag ci kaw ki nga xam ne moom mooy clientam boobee. Danañu ko jàppee nag loolee lu illégal la, inacceptable. Maïmouna Ndour Faye nag journaliste am na kon sañ-sañ déglu ak def interview ak ku ko neex, rawatina Madiambal ba nga xam ne kon moom moo nekk kon ca bitim réew. Loolee nag avocat moo ko daal di kon xamle. Waaye mbir moomee nag taxul ca brigade gendarmerie bu Wakaam googee nga xam ne foofee la clientam nekk nag, gendarmerie daal jàppal ne ñoom la leen waroon daal ca mbir ma daal di nañ koy def nag. Moom maître El Hadji Amadou Sall nee na gendarmerie ci boppam dañ caa boole sax nag ay kàddu yoo xam ne kon yu ñaaw a ñaaw la, te ba daal di koy tuumaal sax ne ko naankatu sàngara la. Te moom nag Sall moom xam loolee daa jaar nii mu jaar na ca des, maanaam dañu koo xas. Mbir moomee nag nekk na loo xam ne kon lu miti miti la. Ci xibaar yu mujj yi nag tey jii ci suba gi ñu ngi xamal ne ginnaaw Maïmouna Ndour Faye moomee, naataango bii di Babacar Fall bu RFM tey jii ci suba nag daal dinay jël Madiambal, ñu def kon seen RFM matin bu doy waar. Madiambal daal maanaam ci kaw gàttal wax na fa daanaka li mu bëggoon a wax démb ca 7TV.
Africa 7, 90.7.
Fii ci Africa 7 moom Solo Média ña nga jëm te diwaanu ko Ziguinchor, étudiant ya nga xam ne ñoo nekk centre régional formation en santé, ñoom nag dañoo mer ba fut, ba tax na nag banque nañ seen yoxo. Nee nañu lu ci tollook 3 fan 72 heures yoo xam ne kon duñu yëngu. La sabab lu ni mel nag mooy ne daal xam naa ne lañ leen fayul seen bourse, waaye condition ya nga xam ne kon moom la ñuy jàngee tam mitti na genn xeetu mitti goo xam ne doy na waar. Ñu dem ca diwaanu Ziguinchor fekk fa Moussa Ndaw.
Ci centre régional bi ñuy tàggatee ñi nga xam ne ñoom ñooy ay fajkat ci diwaanu Ziguinchor, dund gi neexatul. Étudiants yi fa nekk dañoo bank seeni loxo ne duñu dellu ci classe yi depuis démb, dootuñu dem aussi ci hôpital def stage. Li ko waral mooy kenn fayu leen seen bourse, te anam yi ñuy jàngee dafa xaw a doy waar. Lansana Sonko moom moo jiite amicale étudiants yi CRFS bu Ziguinchor.
Jéem nañ def ay tentatives yu bëri, jéem a waxtaan ak administration. Bu ñu koy jéem ak tey, mënuñoo fexe ba am benn réponse bu satisfaisant. Lu ñuy wax mooy lan? Tout simplement, 6 mois yi ni nga xam ne nit ñi jotaguñu bourse, au niveau du ministère, le gestionnaire moo def erreur sur compte pour la transaction de l'argent qui devait venir. Léegi erreur boobu noonu, depuis 3 mois mu ñuy wax erreur, erreur moo am. Kon loolu tax na ba tey jii nii ñun toog nañ déjà depuis mois bi mu démarré, defaguñu cours, stage rek la ñuy def. Gis nañu ni loolu arrangé wuñu, ndax tout simplement bu ñu naree continuer si nii, suñu morom yi nekk dans les autres CRFS yi nga xam ne ñoom chaque mois dañuy jot seen bourse yi normalement, dañoo ñi si de très bonnes conditions. Bu yàggee dañuy kii, parce que à la fin des 3 ans ñun ñooy defandoo même certification, même examen.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu Lassana, seen bourse yu ñàkk a jot dafa am njeexintal gu métti ci li nga xam ni mooy seen wàllum jàng ak seen wàllum nekkin.
Enseignement de qualité mënuñu ko am. Te boo xoolee CRFS yi nii, mooy les centres régionaux de formation en santé, nu ñu leen créé, c'est juste pour essayer de booster li nga xam lu jëm ci formation en santé, pour que personnel santé yi ñu gën a yokk ci hôpitaux yi. Waaye boo xoolee fii nii ci région Ziguinchor, école bi nga xam ne boobu moo tutellé directement ci ministère de la santé, mooy le centre régional de formation en santé. Normalement ministère de la santé moo ko waroon mën a jëlal en charge. Malheureusement fii de mooy école bi gën a reculé, parce que nag ñun mënuñoo am ay professeurs de qualité, mënuñoo am ay moniteurs, mënuñoo am jàngaleem bu baax, mënuñoo dund normalement, parce que social bi sa baaxul.
Métit yoo xam ne si sax tax na ba ñenn ñi nga xam ne ñu ngi jégoon ci yeneen i gox-goxaatu Sénégal dañoo mujj dellu seen i dëkk.
Dund buñ fiy dund métti na trop, parce que képp ku fi nekk de jóge na feneen, dëkk yu sori lañ jóge, muy maanaam ay Matam, ay Saint-Louis, ay Kaolack, ay Touba, ay Podor. Ñi fi jóge yépp si différents horizons, amuñu benn logement fi, dañuy jël ay location. Toog nañu ay weer yu weer jotuñu bourse. Déjà ñaar si suñuy xarit abandonné nañu ndir lan difficulté yi ñuy nemmeeku si justement si ce CRFS de Ziguinchor.
Étudiants yi ñu ngi ñaan nguuru Sénégal mu yamale leen yeneen étudiants yi nekk ci Sénégal. Ñoom nag nee nañ ba léegi te ñu seeni bunt, waaye nag ñu ngi wax ne rek li ñu tàmbali dinañ ko gën a tàngal bu fekkee ne seeni mébét kenn saafarawu ko.
Ñu daal di kon nag des ak wàllum dundinu askan woowee ba léegi nii léegi xam ngeen ne ginnaaw nag jafe-jafe yooyu nga xam ne kon moom la étudiants yi am, geneenuk maanaam yënga-yëngal tamit am na ca diwaanu ñàgg, département bu Rufisque. Ci talaata ji ay morceau yu xonq cur la ñu daal di kon takk, ñenn ñi sax dañoo sol ay yére xonq nag wàcc kon ca mbedd ma ngir daal projet immobilier Casa Orascom kii daal ñoom nee nañu du ca dal. La sabab lu ne mel nag, nee nañu daal seen Lac Rose boobu ak nag wàllam forêt ba ak filao yaag nañu def gookee nga xam ne mooy diwaanu Géejawaay daal, ñoom bëgguñu loolee am fa. Site touristique la boo xam ne kon buñ ko mënulee defar te mooy doxal tourisme local ba nag, waruñu koo yàq. Manifestant yi nag ña ngay tuumaal autorité ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca mairie baak yooyu na ñoo nekk ca ginnaaw projet ba. Biram Xari Ndaw.
Ay morceau yu xonq, ay pancarte, wante itam di tudd ay baat. Ci talaata bi, askanu ñàgg ak li ko wër dañoo dox doxub ñaxtu ngir wone seenub ñàkk ànd ci projet bu Casa Orascom bàyyeekoo ci benn société égyptienne ñu duppee ko Ville Verte.
Tey mënunoo nag d'accord ñu toog tey tey rek ñu wax ni am na société bi nga xam ne mu ngi ñëw fii pour lan defar ay logement, 18 000 logements yoo xamante ni dafay ñëw, plus de 20 000 habitants ñoo xamante ni dañ leen di andi fii si commune bi. Ñu wax ni benn logement bu ne mën na jar 12 millions ba 30 à 100 millions. Loolu ñun mënuñu ko, bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg.
Alaaji Mamadou Ndiaye, chef du village, nee na d'accord ci projet bi. Mamadou Ndiaye d'accord ci projet bi. Naka ñëpp a dégg, Sénégal naka dégg, fudul Sénégal naka dégg.
Ci buntu sem bu ñàgg jàpp ci booy dugg ci dëkk bi, bile doxub ñaxtu dajale na ay téeméeri doomi aadama, góor ak jigéen, lépp rek ngir mën a sàmm seenub alam wante itam seenub nekkin. Ci pancarte yi nemmeeku nañ ci Papis Diop dégage, wante itam seenub ñàkk ànd ci bile projet. Ñoom manifestant yi nag jàpp nañu ne lu ni mel dafay indi gàllankoor ci écosystème bu Lac Rose, naka noonu itam ci seen activité touristique ak économique.
Lac Rose, buñ ko xoolee dinañ xam ni dune de sable yi ak bande de filao bi moom moo nekk charme bi. Tey bu fekkee ni projet bi ñëw na foofu, ñu dindi foofu bande de filao bi ak dune de sable yi, loolu day yàq complètement Lac Rose. Tey toll ñuy xeex érosion côtière, l'avancement de la mer, di def ay séminaire partout. Donc tey ñu am projet boo xamante ni dafa fas yéene déjj ay garab pour mën a tabax ay bâtiment yoo xamante ni ay immeuble lay doon.
Projet boobu bu ko taxawalee tey jii dina rey Lac Rose, économie bi dina ko rey, dina yàq environnement bi. Te tey sunu zone bi amul entreprise, amul dara, benn entreprise doon am mooy le Lac Rose.
Askan wi nag di alerter ci risque yi nga xamante ne bii rek mën na juddu ci Lac Rose, wante itam fa ñuy suturloo. Ñoom ñi nag di sàkku ci nguur gi mu taxaw ci balaa mbir mi di weesu loxo.
Ñu daal di kon nag des ci lu jëm kon ci wàllum xabaar yi ba léegi nii lay, waaye bi yoon nag jublu ci wàllum gouverneur de la région de Dakar, moom mi nga xamante ne mooy Ousmane Kane, daal dinay génne benn bataaxal xam ne nag képp koo xam ne yor nga daal, moo xam taabal la wala boog ay oto wala lu mu ca mënta nekk, bu yeboo nga gaaw gën a sori 11 fan ci weeru novembre bii di ñëw lañ la may. Communiqué boobee nag nga xam ne daal dinay génn kon ni ki kon démb, daanaka nee na capital bi nag dañ ko fas yéenee raxas ba mu set wicc, fépp foo xam ne kon mbir dana fa yàq kon wàllum circulation doomu aadama yi, moo xam oto yi wala boog leneen wala boog mbalit ma di fa jaabaa jonge wala boog muy indi ab danger boo xam ne sécurité collective bi la. Moom Ousmane Kane nee na daal loolee kon day dakk. Bu yeboo nag képp koo xam ne yor nga ay bagage, communiqué ba génn na, gaawal roñ ko gaaw ci nu mu gën a gaawee, làq ko, ndaxte bu ndaraanu Bamba Cissé fekkee foofee lambaay dana ñaaw. Concept 3 minutes sans éclairage, mbir mu ne mel nag danañu ko lancé. Xam ngeen ne daaw 2 minutes la ñu jëloon, waaye ren moom 3 minutes la ñuy jël. 30 fan ci weeru octobre, maanaam kon ni ki nekk suba lañ koy amal. AME de l'agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie daal di ne woo Sénégalais yépp nag daal ñu daal di waajal seen bopp bu baax a baax. Maam Koumba Ndiaye di directrice générale bu AME la ñuy déglu.
Donc nag dafa nekk programme bu ñu lancé woon depuis avril passé. Monsieur le Premier ministre installé la première cohorte bi nga xamante ni les 100 plus gros consommateurs du Sénégal au niveau des administrations, ñoom la ñu installé woon. Tey gis ngeen ne récompensé nañ ci ñett ñi nga xamante ni vraiment def nañu ay jéego ak ay résultats yoo xamante ni dal na xel, ba installé waale tamit beneen cohorte bu bees. Deuxième cohorte bii nag dafa nekk 150 gestionnaires de l'énergie la, mais particularité bi mooy presque moitié bi yëpp waa ministère des Forces armées ñoo ko moom. Moo tax tey ñu déjël leen cérémonie tey bi, ñu woo monsieur le ministre des Forces armées mu ñëw ànd si ak monsieur le ministre de l'Énergie Birame Souleye Diop, ñu installé les 60 gestionnaires du ministère des Forces armées pour montrer engagement au ministère des Forces armées sur les questions d'efficacité énergétique, d'énergie renouvelable de manière générale. Donc bu loolu weesoo tam, beneen ponk bi dafay jëm ci li nga xamante ni tam dañu ko santoon. Waaw, ndaxte damay bëgg chaque fois di fàttali ne buñ la joxee mission, waaw, boo ci defee ay jéego tam da ngay ñëw ne: "Ah, lii ngeen ma dénkoon, lii ngeen ma santoon, diir bii ngeen waxoon ma def ko, résultat baa ngi nii." Donc nag dañu koo santoon ci réunion interministérielle sur l'économie d'énergie, ñu ne nañu baral liggéey bi ba nga xamante ni jàngale ci école yi affaire enseignement économie d'énergie day taxaw ci lu mu gën a gaaw ci Sénégal. Booba léegi nag tegguñ ci suñu tànk, ñu ciy liggéey ak suñuy partenaires, notamment programme énergie durable coopération allemande nga xam ne moo ñu jàppale ci atelier yi daanaka presque yëpp ñu organisé pour def liggéey boobu.
Jël Sonacos gi nag daal di koy sukkandiku rek ba lépp lu ñu soxla ci wàllum diw mën a ne ñu moom ca suñ bopp, di wàllum souveraineté en matière d'huile ak produit yi nga xam ne kon nañuy jugee ci wàllum diw joojee. Lii daal moom mooy bëgg-bëggu ministère industrie ak commerce bi Serigne Gueye Diop daal di kon jiite. Ñoom ñooñee nag ñuy toggaat seen machine yi di ko renouveler ak yooyu nag la ñu ko daal di kon xamle. Fallou Sylla.
Lyndiane bu diwaanu Kaolack, moom jëwriñ ji di Serigne Gueye Diop daan nay annoncé sax ab plan d'urgence boo xamante ne nii dañ ko jëmale ci société bi nga xamante ne nii yëngu-yëngam mooy ni ñuy transformé lii di gerte gi.
Visité nañu lépp, muy fi ñuy jëlee gerte gi, fi ñu koy décortiquer, fi ñu koy extraire d'huile bi, fi ñu koy conditionner. Gis nañu aussi le port. Li ma jëkk kii mooy neex mooy usine bi ci boppam, potentiel bi mu am. Waaye l'un des points qu'on est en train de discuter avec le directeur mooy est-ce que dañu war kon ne def gerte kese? C'est ça la grande question. Ndax usine warta base sur une matière première unique, c'est très dangereux. Dañu war a diversifier, def margarine, def yeneen produit, ndax lii ci ba ci savon yooyu xam nañu ne c'est des produits à base donc d'huile. Kon dañu am benn joyau boo xam ne tey suñ ci defee liñ ci war a def, alors incha Allah dina nekk loo xam ne waa Kaolack yëpp ñoo ko nar a bénéficier wu.
Moom jëwriñ ji yamu ca, ndax tamit mi ngi digle ab plan d'investissement boo xamante ni ni mu fa jaaree ngir gën a suqali usine Sonacos bu diwaanu Kaolack.
Waaye li ma gis aussi mooy dañ koo bàyyi pendant longtemps te investir. Or usine dafa nekk loo xam ne dafa am une durée de vie, machine dafa am une durée de vie. Man bi ma nekkoon directeur usine, au bout de cinq, chaque fois 10, 15 ans, 20 ans, da nga war a changer say machine, ndax dañuy màggat, soit technologie bi dépassé wala machine màggat. Loolu nag mooy suñu plan. Li tax ma ñëw fi tey mooy comprendre d'abord lan mooy potentiel bi usine bi.
Ci visite bi mu doon amal, moom Serigne Gueye Diop sax mi ngi ci àndoon ak ki nga xamante nii moom moo di secrétaire d'État bi yore wàllum développement PME PMI di Ibrahima Thiam ak directeur général bu Sonacos di El Hadj Ndagne.
Africa 7 90.7.
Génn atu Yàlla ginnaaw nag ba mu dëddoo wane ginnaaw, moom mi nga xam ne moom mooy professeur Amadou Mahtar Mbow, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy màggal ni ki démb ci teewaayu premier ministre Ousmane Sonko, président Assemblée nationale di El Hadji Malick Ndiaye. Jàppal ne nag mbir moomee daal nekk na loo xam ne président ba mu jëlee kàddu xam ne nag carrément ne moom professeur Ahmadou Makhtar moom Mbow mi le nag nekk na kilifa goo xam ne kon gu mag, nekk nag africain bu njëkk boo xam ne moo jiite kon UNESCO.
Xam ne dafa bokk ci way mbootaay xeeti jàngale dafa tamit cosaan ak aada. Loolee nag tax na daal ba démb ca jam ñaajo kilifa gu mag googee di Ahmadou daal dinañ ko fay màggal. Ñu déglu njiitu réew mi ak Baye Ndongo Fall.
Nous sommes réunis à un moment où la nation rend hommage à l'un de ses plus illustres fils.
Ñoo ngi daje tey ci waxtu woo xam ne réew mi yépp mu ngi fàttaliku ak a sargal kenn ci ñi gën a ràññeeku ci réew mi. Muy ku jaar-jaaram, taxawaayam ak jëfam dul fay tey doon lu neex a nettali. Ci sama kàddu, réew mi yépp a ngi feddali seenug cant ak cofeel ci Amadou Mahtar Mbow. Ñu sargal ko, dippee ko ab daara ju kawe. Turu Amadou Mahtar Mbow kenn dootu ko fàtte. Dara gënul rëy ñuy tudd turu nit ci barab bu ñuy sàkkoo xam-xam. War nañoo mën a xool beneen barab bu dul université buñ mën a waxtaanee xam-xam, civilisation, taarixu dëkk yi ak caada yi. Amadou Mahtar Mbow, xeex yu métti yi mu xeex ci politique ngir ñu weg ñu deesu ko fàtte. Na seen xel dal, njiit yi ñu doon dinañu def sunu kéem kàttan ngir ñu sàmm jéego yi sunu mag yi def ngir nit ku ñuul siggi fépp. Mbooloo mi, li ñu dajale tey du fàttaliku dong, waaye def sunu kéem kàttan ci lu réew.
Amadou Mahtar Mbow nekk nag koo xam ne daal ci wàllum dialogue, wàllum culture la doon yëngu suba ngoon guddeeg bëccëg ak lu defar réew mi ak lu defar Sénégal. 2024 nag la ko borom bi jël. Boobee mi ngi tombé mu am 103 at. Kilifa yi bëree bëri nag démb teewoon nañ kon ca bërëb ba. Khalifa Fall.
Amadou Mahtar Mbow mu ngi juddu 20 fan ci weeru mars 1921 fii ci Ndakaaru. Moom nag mu nekkoon ab homme politique fii ci Sénégal, nekk fi ay yoon ministre ci am réewam, waaye it nekk ministre africain bu njëkk bu nekk directeur général de l'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture, ñu gën ko xam ci UNESCO. Loolee nag mu ngi ko daal di jiite ci atum 1974 ba 1987. Ci atum 1951 ba 1953 ci la daal di nekk ab professeur foofee ca collège bu Rosso nekk ca diwaanu Mauritanie. Moom Amadou Mahtar Mbow jot a nekk li nga xam ni moom mooy ministre bi yor wàllum éducation ak li nga xam ni moom mooy culture fii ci Sénégal ci atum 1957 ba 1958. Ca la daal di démissionné, daal di dugg nag ci xeex lii di indépendance bu réewam. Ci atum 1960 ca lañ ko daal di jot. Moom nag daal di ñëwaat yor li nga xam ni moom mooy ministre bi yor wàllum éducation nationale ci atum 1966 ba 1968, nekkit ministre bu yor wàllum culture ak jeunesse 1968 ba 1970, daal di nekkit député ci Assemblée nationale, waaye it conseil exécutif ci atum 1966 ak it conseil municipal foofee ca diwaanu Saint-Louis. Ci atum 2008, ay atam toll ci 87 at, daal di nangu jiite Assise nationale yu Sénégal yi nga xam ni Front Siggil Sénégal ñoo ko daal di amaloon lu tollook at. Gannaaw loolee mu daal di xamle liggéey ba nga xam ni moom la ñu daal di bëgg ngir soppi Sénégal. Ci atum décembre 2022, njiital réew mi fi nekkoon di président Macky Sall daal di ubbi li nga xam ni moom mooy ab université foofee ci Diamniadio, dippee ko kii di Amadou Mahtar Mbow.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, tàggat yaram, Al Amin Senghor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax, Alaaji Ahmed Aïdara.
Fu ñu koy dooree?
Xibaaru tàggat yaram ci Coupe du monde U17 bi war a am foofee ca Qatar la ñu koy tàmbali. Gaynde Sénégal ni ki démb ci guddi ci fajar gu tey gi la départ nañu dem wutali kon ca Qatar, donte jotuñu raay ak Sénégal, maanaam drapeau bi ministre bi joxu leen ko comme li ñu faraloon di gis. Jàpp leen ne kon ni ki tey suba jóge nañu fii ci aéroport Blaise Diagne dem wutali kon ca Qatar, fa nga xamante ne foofu la ñu fas yéene jongante Coupe du monde bi ñeel nag ndaw yi nga xamante ne seen at yeegul 17 at. Ñu fàttali kon Sénégal 3 fan lay daal di jongante matcham bu njëkk. Mu ngoog ci wàllu football ba léegi, jàppale ne kon gaynde Sénégal yu jigéen ñi ñoom ni ki démb foofee ca Côte d'Ivoire daal dinañuy qualifié li nga xam ne moom mooy CAN Maroc 2026. Kon jàppale ne gaynde yi ni ki démb tembo la ñu def, kenn dugalul sa morom seen diggante ak Côte d'Ivoire. Match ba mu jeexee ñu dem tiro but. Doomu Mama Moussa Cissé yi nga xamante moom moo leen daal di tàggat, ñoom ñoo am ndam 5 bal ci 4 ci tiro bi ba laal nag di daal di firnde rek ni qualifié nañu ci Coupe d'Afrique bi. Jamono ji nga xamante ni ñoom Cameroun daal dinañ leen di génne, qualifié wuñu ci li nga xamante moom mooy Coupe du monde bi, Coupe d'Afrique bi ñu war a amal foofee ca Maroc ci atum 2026 ñeel jigéen ñi. Lii di ñetteel yoon yoo xamante dafa daal di teglantoo Sénégal di qualifié ci Coupe d'Afrique bi. Loolu it di wone taxawaay bi nga xamante ne footballu Sénégal mu ngi koy gën a am ci peggub Afrique. Ligue sénégalaise de foot professionnel moom jamono ji ñu ngay waajal seen ndorteelu championnat bu Sénégal professionnel bi.
Waaye pay-per-view bi nga xamante ne tegoon nañu ko fi niki daaw, dakkal nañu ko. Waaye nag nee nañu daañu xool naka la ñu mën a def ngir gën a daal di mën a jaay footballu Sénégal. Jamono jooju it nee nañu du ku mu waay nga ku mu neex nga ñëw taxaw ak sa caméra ngir daal di jàllale match yi. Club yi ci seen bopp mën nañu transmettre seen match yi ci seen ay plateforme, waaye loolu dafay laaj ligue bi ci boppam joxe ab accord ci li nga xamante moom moo jëm ci taxawaay boobu. Loolu yàq nga nekk loo xamante ne lu am solo la ci wàllum football ba léegi. Ca diwaan bu Europe, championnat bu France, 10e journée bi tey la ñu koy daal di door. Mu nekk nag match yu am solo bu 18h jotee. Jàppal ne Metz ak Lens ñoom ñooy daal di daal, Nice ak Lille, Havre ak Stade Brestois, Lorient moom mooy dalal Paris Saint-Germain. Bu 20h05 jotee, Toulouse ak Stade Rennais, match bu am solo ci doomu réew Sénégal bi la di Habib Beye, nga xam ne kon Stade Rennais daanaka match bi rek la ñu ko daal di may, faw mu am ndam ngir mën a xool ndax daana mën a wéyal la nga xamante moom mooy kon ak club boobee di Stade Rennais. 20h05 lay doon. Paris FC ak Olympique Lyonnais bu Moussa Niakhaté, Strasbourg ak Auxerre, Nantes ak Monaco bu Krépin Diatta, Olympique de Marseille moom mooy jongante ak Angers. Ci wàllum football ba léegi, ca Italie, Serie A ba, bu 17h30 jotee, Parma dina jongante ak Roma, Juventus moom mooy dalal Udinese, Como bu doomu réewu Sénégal boobu di Assane Diao moom mooy dalal équipe bu Hellas Vérone, Inter Milan ak Fiorentina, Genoa ak Cremonese, Bologne ak Torino ñoom ñoo jongante bu 19h45 jotee. Match boobee wala sax li nga xam moom mooy championnat bu Italie Serie A ba, match yi démb la ñu ko daal di tàmbale. Lecce moom moo narmeelu ci kanamu Napoli bi ko daan 1 bal ca dara. Atalanta Bergame ak AC Milan dañoo tembo, ku nekk dafa dugal sa moom ab benn but. Loolu nag nekk loo xamante ne moom mooy daal di génn ni ki démb kon ci match yooyu xew foofee ca diwaan bu Italie. Ci noonee la ñuy daal di dàkkale xibaaru tàggat yaram. Ñu fàttali leen ne kon gayndeek Sénégal qualifié nañu ci li nga xamante ne moom mooy CAN Maroc 2026. Ci lu jëm ci wàllum jigéen yi, beneen pàcc xibaar yi.